Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi zil ijaadi wal xidami, mumiddina bi wujudil badri zil xadami, wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan il muxtaara fil xidami. Wa radiyallahu taala an sayidina wa cheikhana Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad Asalimi Tijani, baytul wilayati wa misbaaxu zalaami wa miftaaxil kunuuzi wa xatmul kulli lil xiini. Wa jazallahu an sayyidil xaaji Malik alladi fa kam jaahilin mujhilin xad hada bihi saara murshida man xad gawa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ni yéen a ñuy seetaan ci seen télévision Thiès Média ak duñu topp ci YouTube bi, tabaarakallahu, ak support yu Thiès Média yépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla boole defal ñu njéggal. Di leen wax ni ñoo ngi nii tey, tabaarakallahu, ñëwati nañu fii ci dëkk bu sell bi, ñëwati nañu fii ci dëkku leer bi, ñëwati nañu ci dëkk bu tedd bi, tabaarakallahu, muy dëkk boo xam ni bu ñuy tudd sell gi, di tudd tedd gi, di tudd leer gi, tabaarakallahu, fenn rek la ko Yàlla jaarale, muy loxo Mawlaana Maam Seydil Haaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Yal na nu ko Yàlla fayal, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, bu ñu ñëwee ci dëkk bi nag, dañuy wax ni jamono jii lu defu waxu, lu aay di njàmbat. Ku ne xam na ni li defu te waxu te aay, ñépp di ko jàmbat nag, mooy jumaa ji di jumaay Maam Seydil Haaji Malick radiyallahu anhu. Nga xam ni Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, moom ak mbooleem njabootu Seydil Hadji Malick yépp, tabaarakallaahu, ak mbooleem ñi yaakaar Seydil Hadji Malick ak mbooleem jullit yépp. Ba mu toogee ca burdu ba ni mbiri Yàlla du tardé, dafa am dig boo xam ni ca la war a am, tabaarakallaahu. Wax na ni nag mel na ni jot na. Ba mu ne mel na ni jot na, ñu topp ko, tabaarakallaahu, ba mu woote wooteem bu rëy bii ngir ñépp ñëw def seen alal, def seen ñaq ci jumaa ji di jumaay Seydil Hadji Malick. Nga xam ni li ma wax barki démb ni kenn ci ay taalibe Maam Seydil Hadji Malick, yaakaar Seydil Hadji Malick, wala kenn ci njabootu Seydil Hadji Malick sax sant si, buñ ko ci joxoon ndigal, li ñu bëgg ci jumaa ji mën na koo def te daray kenn du ci dugg. Waaye nag, tabaarakallaahu, yiw kenn du ko xatal, yiw dañu koy yaatal. Looloo tax sëñ Babacar Sy Mansour, tabaarakallaahu, ci doxalinam bu rafet, muy yaatal yiw wi, bëgg kenn ku ne am ci yiw woowu, macha Allahu taala. Ñu ñaanal ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla may mu yàgg fi lool, tabaarakallaahu, ba liggéey bi pare, ba mu julli ci at yu baree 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 bari, barke Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu. Mbokk yi, ñu ngi nii ci kër Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh bu sunu baay Serigne Babacar Abdoul Aziz, Serigne Baye Abdou bu Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz bu Seydil Hadji Malick. Waaye ñu ngi ci kër Serigne Mame Abdou Sy bu Soxna Ndey Marème Sy bu Serigne Mouhamadou Moustapha Sy Djamil bu Serigne Babacar Sy bu Seydil Hadji Malick. Tabaarakallaahu, nga xam ni mooy sunu bunt ci xadara bu tedd bii ci bu ñu bëggee doxal yu mel nii. Waaye nag dañuy am mbégte saa yu nu ñëwee Tiwaawan, sëñ Maam Abdou boole ñoog sunu xarit, sunu soppe, sunu lépp, mooy Alxaaj Ibrahima Kan. Tabaarakallaahu, mu dalal ñu, macha Allah, ànd ak ñun liggéey bi, mu koy defee na mu gën a rafete. Ñun nuyu ko, ziyaara ko bu baax a baax a baax. Waaye sunu càmmoñ ñu am ci Sëriñ Bachiru Si, tabaarakallaahu, bokk ci njabootu Maam Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Ndax olof day faral di wax ni loo xam-xam ma demba, ma demba gën laa xam boppam. Tabaarakallaahu, bu ñu nee Seydil Hadji Malick ak li ñu bëgg a waxtaane, kan moo koy waxtaane? Sëriñ Mouhamadou Bachir Sy. Tabaarakallaahu, xam nañ ni li mag ñi di wax ni woggu suuf bu daanoo ci kàmm jarta yërëm, dafa ñibbi. Tabaarakallaahu, waaye duñ ci wéet benn yoon, dañuy ànd ak sunu xarit, sunu soppe, Alxaaji Babacar Kase, macha Allah, nga xam ni ku nu yàggoon a rëbb la nag fii ci Thiès Média ngir dalal ko fi.
Waaye gis nga fi nu Yàlla dajale, ñun ñëpp ñu daje ci sunu kër sëriñ, sunu kër kilifa, nga xam ne bu joxee ndigal moom kenn sañta lëcc. Tabaarakallaahu, xat na lool, waaye sëriñ bi tànc ko ni ko moom kase di nga toog, incha Allahu taala. Tabaarakallaahu, am nanu ñeneen ci ginnaaw, incha Allah bu ci kanamee daañu leen dugal, ndax sëriñ Ousseynou ngi fi. Tabaarakallaahu, ñëpp xam ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu àndal ñëpp, macha Allah. Sëñ Babacar, dañ lay bàyyi rek nga léemu jataay bi, na ko maam Seydil Hadji Malick daan defee digganteem ak ñoom maam Moussa Ale Mbaye, na ko sëñ Babacar daan defee digganteem ak mag ñi, na ko Alaaji Mansour daan defee digganteem ak mag ñi, nga xam ne bala ñuy yëkkati benn kàddu rek dañuy tagg yonent bi. Sëñ Babacar, loo wax?
ومن ثمانية أيام جاء بلا تلك المسافة لم يتهم ولم ينام.
Waaw. Maodo ne ومن
ثمانية
أيام جاء بلا تلك المسافة لم يتهم ولم ينام.
جاء Waaw, waaw. ومن ثمانية الأيام جاء بلا تلك المسافة
Dëgg la. مسافة
لم يتهم ولم ينام.
ومن
ثمانية الأيام جاء بلا تلك المسافة مسافة لم يتهم
ولم ينام.
أي يوم العروبة
Waaw.
جل البدر تدركه صلاتها فأتاها غير معتتم.
ومن
ثمانية الأيام جاء بلا تلك المسافة مسافة لم يتهم
ولم ينام.
أي يوم العروبة جل البدر تدركه صلاة وفاء تاها غير معتتم.
البدر Waaw. ومن
ثمانية الأيام جاء بلا تلك المسافة مسافة لم يتهم
ولم ينام.
أي في مسجد قدري نصف القد قد دعي الغبيب تصغير.
Waaw. Waaw.
غاب سائل اغتنم.
ومن
ثمانية الأيام جاء بلا تلك المسافة مسافة
لم يتهم ولم ينام.
أي في مسجد قدري نصف القد قد دعي الغبيب تصغير.
Waaw. Waaw.
غاب سائل اغتنم.
ومن
ثمانية الأيام جاء بلا تلك المسافة مسافة لم يتهم
ولم ينام.
تبارك رب أمنا ببايه Njool Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tabaaraka rabbun amana bi bàyyi, Njool Makka yaa leen mën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waada ilayna rahmatan min samaihi, Njool Makka yaa leen gën. Rasulan shafa adwana bi dawaayi, جزا الله خير الناس خير جزائي فآثار أنواره تتبلج في مسجد قدر نصف القدر قد دعي الغبيب تصغير غاب سائل اغتنم ومن ثمانية الأيام جاب على تلك المسافة مسافة لم يتام ولم ينام.
مسجد القدر Waaw. ثمانية جاء
Jumaa jàng noonu, jumaa ji.
Baarakallahu Sëriñ Babacar Kassé, macha Allah. Dafa mel ni ubbil nañu sax li nga xam ni moom la ñu bëgg a waxtaane, ndax tabaarakallahu dem na ca jumaa ji yonent Yàlla Muhammad njëkk a julli ca Xubaa. Tabaarakallahu, di ko ñaanal Yàlla. Sëñ Babacar, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu tabaarakallahu ñëpp, di leen ziyaara, di leen balu xaq, waaye di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy Seydil Hadji Malick ci jataay bi, muy Sëriñ Mouhamadul Bachir Sy. Tabaarakallahu, Cheikh Seydil Hadji Malick maamam dafa waxoon ni wa cheyqu min tawqirihi tawqiru kulli alladi min xawlihi yaduuru.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Babacar Sy daan wax ni ku may fonk da ngay fonkaale ganaar gi ci kër gi. Ganaar nag la wax, ganaar. Kon ma sama ak leneen ak leneen. Tabaarakallahu, ñu ngi koy nuyu bu baax si Malick, di la ziyaara, di jaar ci moom mu nekk suñu waasita, ñu nuyu ba ca xalifa ba, duñ fi sax nekk di lim, ndax ñun suñu bunt ci xadara Cheikh El Hadj Malick mooy sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz, di suñu sëriñ, mooy suñu yaakaar, mooy suñu lépp. Tabaarakallahu, di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax ki ñi ñu ko bokkal ñëpp, muy jiital ci Alxaaji Malick Sarr ba nga xam ne mu ngi toog, tabaarakallahu, nekk suñu mbokk daara, di suñu rakk, waaye nag di suñu sëriñ. Tabaarakallahu, di nuyu Sëriñ Ibrahima Kan, nga xam ne ku xam Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh ba sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz xam ko, mu wóolu ko. Olof nee na nag bu wóoluwul woon béjjënam du ko wokkatoo.
Dëgg la.
Ñu nit ñoo wóolu ko.
Dëgg la.
Tabaarakallahu, yow nag duñ la nuyu, ndax Ñoo bokk lépp, te it ku ne xam na la ci xadara Seydi El Hadji Malick.
ñoo bokk lépp. Dëgg la.
Fexe nga ba tabaarakallahu ku gis Babacar Dieye la waaja waxoon Idrissa Gueye ndeysaan, ba ko waaja ne foo jógee, mu ne ko man doom bu ma jógeewul Tiwaawan rek fa laa jëm. Xam nga loolu mooy wax ju jeex, man fa laa jóge wala fa laa jëm rek.
Wax na dëgg.
Yow it ku la gis ci service Seydi El Hadji Malick nga ne boo ca jógewul it ca nga jëm. Tabaarakallahu, di nuyu ñoom Sëriñ Ousseynou Loum mu Alhaaji Rawdu Samb bu Cheikh Alhaaji Mansour bu Seydi El Hadji Malick, Hadji Malick Ñang, di nuyu sama jarbaat Chérif Mbaye, tabaarakallahu, bu Alhaaji Ibrahima Mbaye bu suñ maam Moussa Ale, tabaaraka, bu xaaj Maodo Buri bu suñ maam Moussa Ale, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Barki démb may seetaan Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz mu wax wax bu daw yaram.
Ndeysaan.
Mu ni sama yéene ci jumaa ji mooy seen yéene ma fekke ak ubbeem, waaye bu ma ko fekkee wulit loxo yu mu sottee man Abdou kontaan naa ca.
Ndeysaan.
Ñu ngi ñaan Yàlla nag ñun, Yàlla na ko Yàlla sottale ci loxo yi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour.
Amiin, amiin yaa Amiin yaa rabbi.
ñëpp ñu fekke ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Babacar Kassé, nuyoo bi matale na. Tabaarakallaahu, ñu ngi lay ziar bu baax yow itam, macha Allah, di rafetlu kàddu yi nga xam ni moom nga ubbee yëpp, macha Allah, yëpp di lu rafet, macha Allah. Dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xam ni wax naa ne bu ñu ñëwee ci xadara bi moom la ñu Sëriñ Papa Abdou Sy tabaarakallaahu di booleel, mooy ànd ak ñun liggéey bi, macha Allah, ba mu sotti ca na mu ko war a defee, tabaarakallaahu, muy Sëriñ Ibrahima, sama collaborateur. Defe naa noonu la ko tubaab di waxe. Sëñ Ibrahima, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, ma bàyyi la nga nuyoo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu xaq. Tabaarakallaahu, ci bokk gi ñu bokk ak yéen toog ci kaw. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Sëriñ Babacar Kassé mi féete ma ndeyjoor.
Li mu wax ci man lépp ci moom la nekk.
Ndeysaan.
Ci mbaax ak yaatoom.
Ndeysaan.
Bi ma koy sopp gisuma ko.
Ndeysaan.
Ba Yàlla def ñu daje.
Ndeysaan.
Waaw, dama ko sopp ci tagg yonent bi, di ko déglu, di ko déglu ba keroog ñuy gisee.
Skay.
Loolu la Yàlla dogal sama diggante ak moom, fa tabaarakallaahu. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Di nuyu sëñ Babacar bii nga xam ne moom it, comme ni mu ko waxee léegi, sama collaborateur la. Ñu bokk lépp, bokk xadra bi. Comme ni nga ko waxee, chaque instant, chaque minute, chaque heure, mi ngi dox ci lu jëmale kër gi kanam ak lu taxaw, maanaam taxawal maam Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Loolu mooy bëccëgam, mooy guddeem. Ñu xam ko ci moom bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla.
Amiin.
Yal na Yàlla barkeel liggéey bi.
Amiin.
Barke yonent bi. Fépp fu ñuy séntu lii ngeen yor rek, yàlla na ngeen nekk ca kaw.
Amiin.
Ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu tabaarakallahu ki nga xam ne mooy Cheikhul Hadj Malick, comme ni ko sëñ Babacar waxee ci jataay bi, muy Serigne Bachir Sy. Di ko baax, comme ni ma ko waxee woon ca yoon bale. Mu bokk ci ambassadeur u maam Cheikhul Hadj Malick yi radiyallahu taala anhu. Di taxawu kër gi ci lu nekk. Serigne Maodo bu xalifa bi wóolu ko ba di ko yebal fu nekk.
Macha Allah.
Tabaarakallahu, muy kuy taxawu kër gi ci zaahiran ak ci baatin. Di nuyu tabaarakallahu Serigne As Malick Sarr bi nga xam ne moom it kase sànq rek mi ngi koy wax ci xasida bu mu def ci Alaaj Mansour.
Ndeysaan.
Ci xam-xamam fees dell, te boo ko gisee doo ko yaakaar.
Macha Allah.
Te baayam bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo yoroon darsu xilaas bi ca Jaksaaw. Fa tabaarakallaahu, kon laa xërwa mu mel ni mu mel.
Dëgg la.
Tabaarakallaahu, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar. Comme ni nga ko waxee rek, tey ñu dalal Serigne Bachir bi nga xam ne tey mooy njabootug maam Cheikhul Xaaji Malick. Nekk ñaar, benn muy magu mag ci Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz bi ñu tudd léegi, muy maam Abdou Aziz. Nga xam ne mooy suñu soppi, mooy suñu sëriñ, mooy suñu lépp. Ndax ñun amuñu ku dul Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz.
Wallaay ndeysaan.
Tabaarakallaahu. Kon moom lu mu njabootee rek, suñu sëriñ la. Moo tax it moom suñu sëriñ la. Bachir di magam, di baayam. Tabaarakallaahu, mu wóolu ko lool. Ba tax na yu mel nii saa yu amee rek danaan nañ ko woowal Bachir, mu ñëw wuutu ko ci, taxawul ko ci loolu. Kon ki ñuy dalal ambassadeur kër Cheikhul Hadj Malick la.
Radiyallahu taala anhu.
Su ko defee mu lay bàyyee kàddu gi rek. Xam naa li ci kanam rawali bët. Waaw, ci kanam moom rawali bët.
Macha Allah.
Ñu ngi kontaan lool ci kàddu yi nga xam ni moom nga ubbee waxtaan wi, tabaarakallaahu, xam ni mat nga sëkk liñ la doon doyee. Waaye dañuy jël kàddu gi bàyyi ko nag sunu sëriñ, sunu soppe, tabaarakallaahu, sunu lépp rek, muy Cheikh Mouhamadul Bachir Sy, sëriñ bi Sy Malick. Ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziyaara la, dañ lay bàyyi nga nuyoo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي اصطفى من عباده رجالا أخيارا وبررة أطهارا وأئمة يدعون بأمره لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. والصلاة والسلام على أصل الوجود وعين الشهود مهبط الرحمة والجود سيدنا محمد النبي الأمي صاحب المقام المحمود وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokki jullit yi ñuy déglu ak mbokki jullit yi ñuy seetaan, gannaaw ba ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci rasulullahi
sallallahu alayhi wa sallam,
ñaanal sunu sëriñ Mawlaay Ahmad Tijaani
Chérif il Fatimi
ma tëdd ca Faas. Góor gi nee na boo manqué fuyudaatu rabbaani yi, al anwaar al ilahiya yiy jóge ci Yàlla di rot di ñëw ci jaam yi, bu fekkee yëg nga sa xol, yëg nga ci sa ruux ne deseetoo ci dara, maa ngi lay orienté foo xamante ni boo fa demee di nga root ba fees dell, ba sa waa kër di nga leen may ca leer ga nga jëlee. Ñu ni ko yow la ñuy déglu, mu ni yaa saamii in takun li sirri dha zama in fa ji li ahmada saaxi sirri bilkaasi Ibrahima Rayaaxi. Nee na yow mi ma jox nopp, jaaxle nga lool, jàq nga lool, tiit nga, ndax yëg nga ni sa ruux dundul, yëg nga ni sa xol dund, te xolay nit, xol bu faatoo ci nit, Nit ki deseetul dara. Cadavre ambulant la, day dox nii rek. Waaye ñi ci biir suuf si sax ko tene. Kon xolay nit, xol mooy doomu aadama. Nee na yow mi may déglu am feebaru xol. In lam takun. In takun, bu fekkee da nga nekk za zama in, di boroomu mar ci leer yi jóge ci Yàlla. Xam nga nooy def? Fa ji li Ahmada. Ñu tudd Ahmad bari nañ de, Ahmad at-Tijaani laa wax. Moom de saaxi sirri, moom la yonent bi jox kaas yi nga xamante ni moom mooy nandal gaayu Yàlla yi, leer yay jóge ca Yàlla. Kon wax naa la, orienté naa la bërëb bi, gaawal rid wirdahul azba wastansix rawaiqahu tazfar bi ataari zakal wardi wal aasi.
Wal aasi, wallaay.
Waaye ku ni Yàlla ne yonent bi ne Cheikh, sa xel ci kenn rek lay dem.
sallallahu alayhi
Mooy borom parasol bi. Waykat yi nee nañ isaara la, du ragal tàngaay waaye junj la. Walil xalifati maa lil muxallaf kama anna lil waarisi maa lil mawruusi bal huwa alwaarisu alxaqiqi.
Dëgg la.
Ku donn doon naale.
Dëgg la.
Cheikh Alxaaj Mouhamadul Mansour bi Babacar Kassé doon tagg léegi, dafa jàkkaarloog moom ne ko huwa. Sëriñ Maodo si Dabbaax nee na huwa ki nga koy wax mooy ki nga fees ci moom ba foo làmb daj ko. Nee na kooku ngay wax huwa, waaye anta koo jàkkaarloo nga koy wax xul huwa allahu ahad, ndax yonent bi dafa fees ci jëmmu Yàlla ji. Cheikh Alxaaji Malick, Alaaji Mansour fees ci jëmmi Cheikh Alxaaji Malick baayam, mënatu ko wax anta, mu ni ko huwa. La ca topp moo garaaw, huwal baxru wal anhaaru fi janabatihi ayaxsa zama man kaana fi janbihi l baxru.
Déedéet.
Te kenn gënul ñàkk fayda ki ñu fekk ci taatu teen bi mu faatu. Babacar Dieye ñu yóbbu hôpital, defal autopsie, xool li ko rey, ndekete mara ko rey.
Kon
Wama rabb hët la amma hët la afartawa ka hël kaa iqtada hël kaa ahun nazima. Ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la.
Amiin.
Nuyu Serigne Babacar Kassé, di ko ziyaara. Li mu wax lépp ci ñun, ci moom la nekk.
Ndeysaan.
Ndax inna faaxida shay'i laa yamnaxuhu.
Wallaay ndeysaan.
Wa man laa yamlikuhu laa yu'tihi.
Wallaahi.
Ku amul dara doo maye dara, ku moomul dara doo joxe dara. Dafa moom cër bi, moo tax mu mën koo joxe. Nuyu xaritam, soppeem, wëllëreem Serigne Ibrahima Kane. Foo gis maam rek gis ko ci wetam. Ngir mbaaxam, ngir tabeem, ngir xam-xamam, ngir cofeelam ci Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz.
Wallaay ndeysaan.
Te ku bëgg sa baay kan nga bëgg ko. Waaye ku bañ sa baay nga bañ ko, bañaale la mu am.
Boo amee fayda kay.
Ibrahima, boo amee fayda, yal na Yàlla guddal fan yi. Waaye nuyu sama jarbaat bi. Yaayam ak man sunu ñaari baay yi ñoo bokk benn baay.
Est-ce que
Di sama jarbaat. Waaye ñi koy sagoo nag ci xam-xam, léegi laa ko dee.
Ndeysaan.
Ma ni ko bu ñu toogee ci mbooloo, Babacar Kassé yëkkati benn xasida ne Alaaj Malick Sarr nee na, Maam Mansour nee na, wala Alaaj Malick Sarr nee na, yonent bi nee na kuy mbokkam te nga am loo yëg ci mbaax ak sagesse ci sa xol, war ngaa puukare woo la ñuy wax sa mbokk.
Wallaahi dëgg la.
Nit dafay positif waaye négatif baaxul.
Baaxul.
Sëriñ Maodo si day wax ni dee leen bége lu jar a bége.
Ndeysaan.
Tey bàyyi di bége safaan yi.
Dëgg la.
Kon Xaaj Malick, yal na Yàlla leeral sa dënn.
Amiin yaa
yal na Yàlla guddal sa fan. Jaar ci ñoom nag, jaar ci sunu buntu. Muy Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, bu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz, bu Cheikh Al Hadj Malick.
Radiyallahu taala.
Wax naa ko barki démb, mu ne ko Serigne Cheikh nee na boo nee daret ci buntu néeg fekk fa junni daal ka ca biir néeg ba, benn dafa tabe wala benn mu am xam-xam.
Wax na dëgg de.
Junni daal. Buntu néeg boo ko fekk, waa ji dafa tabe wala mu am xam-xam.
Wax na dëgg.
Kon maam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Yal na Yàlla dolli ko sutura.
Amiin.
Yal na Yàlla dolli ko taxawaay.
Amiin.
Bi jaahi nabil Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo doon nuyoo bi.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Bachir Sy Malick, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, di rafetlu introduction bi sëñ Ibrahima. Muy introduction bu am solo, waaye bala ñoo dugg ci développement bi, danoo bëgg a yeewi sëñ Babacar Kassé. Sëñ Babacar, dañu lay bàyyi nga woyal ñu Seydil Hadji Malick, bu ko defee ñu yeewi la nga dem ca yitte ya, ñu dalal El Hadj Ousseynou incha Allah.
Maa ngi jégalu nag bu baax ndax dañu nekk ci benn mission boo xam ne lépp ci kër gi la it. Xam nga ñun moom, na ma ko waxee woon Pape Hann ca beneen plateau rek, Ñun ay jaami kër Seydil Hadji Malick lañ, jaam yoo xam ni bëgguñoo gore. Xam nga jaam sax léeg-léeg mu dajale pour goreel boppam. Ñun nag dañ bëggul gore foofu, bëggunu.
Dëgg la de.
Nan fi nekk jaam nii rek, ñun bëggunu gore. Tabaarakallah.
في كل يوم لنا لوح يذكرنا من حكمة من في يدار ترشيد.
فرد على الإيمان شكر الوالدين موضع والد البر يا أستاذ سنديدو.
أيوة في كل يوم لوح يذكرنا من حكمة من في دار ترشيد.
لنا فرد على الابن
ويلين شكر الوالدين
وموضع والد البر يا أستاذ
محمد منصور لنا من علينا بشيخ والد رحم بر عطوف غيث منه تكبير.
برا علينا بي
أيوة شيخ والد رحم بر عطوف غيث منه منصور يا نجل عثمان يا زاد المريد ويا من عنده المجع والإحسان
الحاج من علينا بي
أيوة شيخ والد رحم بر
من ما مو
غيث المولى جرود البستاني بيلي باس السكري في وخل خضرا خضرا في الأقران.
من علينا بي
أيوة شيخ الوالد رحم بر
هنا ما غيتنا
المولى جرود بخضرا في الأقران داو خضرا خضرا يو في الأقران
خضرا كأني
أيوة في الأقران داو خضرا خضرا يو
الأقران
داو وبعد ما غبت وجه الدار منبسط لنا بفيدك والتيسير مسرور.
وبعد ما غبت
أيوة وجه الدار منبسط لنا بفيدك الحاج منصور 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 لنا بفيدك
يوم بفيدك
محمد منصور لنا بفيدك والتيسير مسرور
لنا بفيدك
أي بفيدك خليفة ببايم
لنا بفيدك والتيسير
moo ñaaral Maodo ca rawdu balaana bi faydi yow bi bayna lana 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 bi faydika والتيسير مسرور
لنا بفيدك
أيوة لنا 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 بفيدك
والتيسير
روض بكل الإشارات
سارت
سارت فما الليل شاكم قابل عنه مترود
سارت كل الإشارات كالنار
أي صارت الليل شاكم
على الأنور
مفروض. يا ربي نور ضريحا للعماد لنا في كل يوم لا من
كل إشارات
أي صارت صارت واو ليلي ذاكرنا الحاج منصور ما شغلنا وبايم في كل يوم لنا من يمه عيد في كل يوم لنا من يمه عيد
في كل
كل يوم لا من يمني يا أيها الشيخ يا من فضله بادي. الحاج عبد العزيز مالك نينا بايم يا أيها الشيخ يا من فضله بادي كالشمس وقت الضحى في كل ما نادي. عبد العزيز أتاكم يشتكي ظمأ يا من يغيث الورى إن ابنكم سادي. الحاج عبد العزيز مالك نانا يا أيها الشيخ يا من فضله بادي كالشمس وقت الضحى في كل ما نادي. Mamadou neena عبد العزيز يأتاكم يشتكي ظمأ يا من يغيث الورى إن ابنكم سادي. فكم قضيت لذي الحاجات حاجته من بحر جودك من راع ومن عادي. يا قاضي الحاج للوراد فقد له حاجاتي وصفي من ذلك الوادي جازاك ربك خيرات مضاعفة تعيا عن ربك خيرات مضاعفة تعيا عن العد عن البيد والصود.
Macha Allah, Serigne Babacar Kassé, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Xanaa ñu yeewi la incha allahu taala, nga dem yóbbaale ñu, ñu dese la incha allah. Sëñ Ibrahima, ku ñuy dalal, ku ñuy dalal?
Waaw, xanaa ñu woo suñu sëriñ, suñu xarit maam Assar, mu ñëw toog nii rek tabaarakallahu. Su ko defee ñu jublu ci liggéey bi incha allahu taala. Fa tabaarakallahu, kon maam As, bismillah.
Waaw, sëriñ maam As Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara tabaarakallaahu. Moom itam dégg ngeen ko ni ko sunu sëriñ, sëriñ Mouhamadul Bachir waxee tabaarakallaahu, muy kenn ci njabootu Seydil Hadji Malick laa wax tabaarakallaahu, di borom xam-xam, di ku ko rafetle macha allah, ndax am na loo xam ne ku dem ba réaliser ko ci sa xam-xam, sa xam-xam rafet na. Xanaa saar gi rek moo koy xawoon nu mu tuddati, waaye comme sunu sëriñ la, ñu nekk jaamam rek. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi manna alayna bi rijali almuminina alsalihin yujahiduuna fi llahi wala yaxaafuuna fi jihaadihim lawmata laa'imin wala gaflata gaafil. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila walam yursal illa rahmatan wa hidayatan lil alamin, sayyidina Muhammadil amin, wa ala alihi wa ashaabihi wattabiin wa kulli man istanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu xaq ñëpp tabaarakallaahu. Gàttal nuyoo bi, gàttal wax ji ngir sunu kilifa yi toog, sunu sëriñ yi toog tabaarakallaahu, sunu sang yi toog, te ñu nekk seen jaam bi gën a doy di bi gën a suufee tabaarakallaahu. Kon moo tax daanaka duñ fi am kàddu, waaye di nuyu sëriñ Ibrahima bu baax a baax, moom mi nga xam ni duñu ñaar, ñun ñaar kenn lañ. Tabaarakallaahu, te lépp nag di rafet.
Ndeysaan, macha allah.
Muy sunu mag, di suñu kilifa, waaye nangoo bàyyi yëppam, bàyyi yitteem yëpp ngir ñun. Di ko nuyu, di ko ziyaara bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di la nuyu tamit.
Jërëjëf.
Sëñ Babacar.
Jërëjëf.
Bu baax a baax, di la ziyaara. Di kontaan bu baax. Léegi ci suba rek laay seetaan bi ngeen émission bi ngeen fi defoon yéen ak sëriñ Alioune Diagne.
Ndeysaan.
Ci suba rek laa koy seetaan, far sëriñ bi daat may woo ni ma noo mën a def da nga fi ñëw.
Ndeysaan.
Di nuyu sama nijaay, sama sëriñ, sama soppe, sama kilifa. Bu toogee ñun amatuñ fi kàddu.
Ndeysaan.
Tabarakallah, moo tax ma waxoon sëñ Ibrahima rek ni ko nañu jéggal. Di nuyu tàggkatu sallallahu alayhi wa sallam yi ak mbooloo mi toog yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ma ngoog, jërëjëf sëriñ bi Sarr, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, di la ziyaar baax tabaarakallaa. Sëñ Ibrahima, kon nag daa mel ni dañuy sóobu ci mbir mi. Yaa ngi noonu. Sëriñ baa ngi noonu tabaarakallaa.
Tabaarakallaa, jërëjëf sëriñ Babacar, comme ni nga ko waxee rek. Fa tabaarakallaahu, ñu ñëw ak sëriñ bi ci yi nga xam ne moom la ñu ko bëgg a laaj mu tontu ñu ci. Gannaaw bi ñu ñaanalee xalifa bi, sëriñ Babacar Sy Mansour, yal na Yàlla sottal mboolem ay sumbam te mu fekkee ko te ànd ak wér ak tal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ Bachir, dañuy ñëw ak yow rek ci maanaam, xam nga mag, damay wax ni Sénégal mag ñëpp Kenn ku nekk li nga doon wut am nga ko. Waaye nag ñun sunu mag mi ñu sopp topp ko te mooy maam Cheikhul Hadj Malick radiallahu taala anhu, li mu xirte woon mooy sampal sunu boroom fu ñu koy jaamoo ak defar ay nit ñu koy jaamu. Te loolu yaakaar naa ne sant nañ ci Yàlla. Ñu la doon laaj rek ci wàllu histoire jumaa jeeg ya ca aju. Fa tabarakallahu, bismillah.
Sëñ Ibrahima, jërëjëf. Ni nga ko waxee rek lañ koy waxee. Ñu ngi nuyu bu baax suñu alxalifa Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour mi nga xamante ni moom la Yàlla teg ci bopp njaboot gi tey. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla defal ko ndam.
Amiin ya rabbal alamin.
Ndam loo xamante ni da koy fekkee, njaboot gi yëpp fekke ko.
Amiin ya rabbi.
Ba li mu donn muy wiraasa bi nga xamante ni malikiya la, tijaaniya, al ahmadiya, Yàlla sàmm ko ci, Yàlla defal ko ci ndam. Ni nga ko waxee, Xaaj Ibrahima, ku yokkul da nga wàññi. Sëñ Babacar Sy ay projet la fi fekk. Projet yam fi fekk bari na, waaye bokk na ca jumaay maamam Seydil Hadji Malick yii nga xamante ni yitteem moo tax mu taxawal ko ci boobu la jamono à l'époque. Ah, historique gu jumaa ji mooy ku ne xam na ni maam Seydi Hadji Malick dem na Màkka 1887. Ca bi mu demee Màkka, Màkka ji jafe na lool, ndax Hadj Ibrahima, sa maam Seydi Hadj Malick bi muy dem Màkka boobu dem Màkka jafe na. Waaw, bi muy dem Màkkatal Mukarrama booba, tabaarakallaahu, dem Màkka jafe na. Booba dem Dakar sax jafe na, sàkkamtumaak nag Màkkatal Mukarrama.
Mu romb Dakar dem Màkka.
Waaw, mu romb Dakar nag dem ba Màkkatal Mukarrama. Waxuma la Màkka rek, waaye lim def ci voyage bi ba ca tabaarakallaahu Égypte, ba ca île ya gën a sori, ngir rek xam-xam yi nga xamante ni moo lëntoon ci Sénégal yépp, moom la làmboon ci aj gi ngir bu demee lijjanti ko mën koo indiwaat, def ko ci Kifaayatu Raaxibiin. Aj googu mu ñëw ba ci Màkkatal Mukarrama, bërëbu ijaaba la. Nit booy ñaan da ngay ñaan foo xamante ni moo gën a gaawal sa ñaan. Gis nga, boo bëggee sa connexion gaaw, da ngay jege wifi bi. Ci la gën a gaawee, du dëgg? Ku dem ba Màkkatal Mukarrama, fa xamante ni fa la Yàlla samp kaabaam ga, sallallahu alayhi wa sallam tëdd Medinatul Munawara, foofu lu fi waay ñaan Yàlla da koy nangu. Alaaj Malik ñaan Yàlla ñeenti ñaan wala juróomi ñaan. Ba ja jiitu bokk na ca mu ñaan Yàlla: samay njaboot yi ma jural sama bopp ak samay njabootu pas-pas, Yàlla buñ leen xàmmee ci mbaax, Yàlla buñ leen xàmmee ci tedd nga, Yàlla buñ leen xàmmee ci wilaaya. Kooku mooy culte personnalité. Te sëñ Ibrahima Kane, buñ bu ku mësul xam sëñ Ibrahima Kane wala nga xam njabootu maam Sidi Hadj Malick, kenn bu ñëwee fekk jotaay bi du ci xam kan moo ci njabootu maam Sidi Hadj Malick. Xoolal culte personnalité boobu, xoolal référence boobu, xoolal modèle boobu Sidi Hadj Malick ñaan ko. Ku dul moom, boo nee tëll këram rek di nga xam ne kii mooy doomu sëriñ bi, parce que ma nga ca kaw trône ba, jël tànkam teg ko ci kaw taalibe yi. Kooku buur la waaye du sëriñ. Sidi Hadj Malick nag ñaan Yàlla ca Kaaba ga: sama njaboot gi ma jural sama bopp. Bañ na ko ba muy ñaan ñépp la ñaanal: faghfir lana walimam min baynina nasabun min jihati tiini aw fi diini yàllaahu. Moo tax mu ñaan loolu, Yàlla may na ko ko sëñ Ibrahima. Beneen ñaan gi ci tegu mooy: Yàlla, maa ngi lay ñaan, dëkk ba ma dëkk de, dundee fa lu lew yombul. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla nga ma may bërëb wala ay bërëb yoo xamante ni bu ma demee man Maodo danaa fa mën a tuur sama ñaq, ba bu ma nee dama ni taalibe yi mën maa déglu. Ndax Ibrahima, ku ni Yàlla ma yónni, ngay orienté nit ñi ci jaam yi, tey xëccoog taalibe yi li ñu yor, boo waxee kenn du la faale.
Dëgg la. Dëgg la.
Dan naan sëriñ bi businessman la. Waaye Maodo, stratégie bi mu indi mooy lu taalibe yi yor bàyyi na kook ñoom, lu mu yor séddu na ko taalibe yi. Moo tax bu ne dama ni ñëpp ne ko Maodo yow la ñuy déglu.
Ak a wér.
Seydi Hadj Malick ñaan ko foofu, bi mu ñëwee ñaan gi nangu na wala nangul?
Nangu na bu
Teg ngeen ci seen bët, mooy jag saaw ak gosaas ak jàmm gën ak fépp. Seydi Hadj Malick bi ko ñetteel mu ni: Yàlla, loo may may? Babacar Dieye, xolo bi modeste, loo may may? Xam naa ne di nga ma may, waaye loo may may yow Yàlla ci wàllu garaat, ci wilaaya ak maqaam ak lépp?
Yow Yàlla, dental ma ko ba ëllëg yawmal xiyaam. Gaa yépp toog, Rasulullahi toog, Cheikh na Tidiane toog, ñépp toog, nga jox ko yonent bi mu jox ma ko. Ndax Sénégal dañu mën a olof dafay jaawale yu bokkul. Ndax Yàlla mooy cërale doomu aadama, may gi fees ci moom lool. Ñi ko wër dafa ni Yàlla la. Ba jaawale ko Yàlla. Parce que may gi moo leen mëdd. Te tawxiid njëkkewul ci taalibe yi. Aqida, pas-pas njëkkewul ci taalibe yi. Bu njëkke woon ci ñoom, sëriñ bi may gu mu mën a am, sëriñ rek lay doon. Yàlla doon Yàlla, taalibe doon taalibe, yonent doon yonent. Alaaji Maalik ne olof dafa xàmmeewul yii. Kon Yàlla subhaanahu wa taala, may ma loo may may, bàyyil ba ëllëg yawmal xiyaam. Yàlla nangu na ko wala nanguwul?
Bu yàgg.
Moo ko ñaan Yàlla, ay bu ko ñaanu woon Yàlla, fu ñu jëm? Comme Seydi Hadj Malick rek ñaan na ko Yàlla, waaye coow li nag. Sëñ Babacar Sy ne ciin bu naree neex, bu baxee rek day xeeñ. Lii di xeeñ lépp ci Seydi Hadj Malick ak li ko wër ak coow leeg lépp, la ko Yàlla dental moo ëpp foofu.
Dëgg la.
Dernière bi mooy: yow Yàlla, dëkk ba ma dëkk de, ay nit ñu ñuul lañu, ay ceddo lañu, te ceddo ku ne xam na ni moom jaamu Yàlla yitteelu ko. Yàlla, say néeg bëgg naa mu bari lool fa ma dëkk, waaye man Maodo maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla naa bokk ca ña koy baril. Yàlla naa bokk ca ña koy baril. Seydi Hadj Malick bi mu ñëwee commencé foofu programme boobu. Moo tax mu indi programme ja ju ba. Ja ju ba. Jabi mooy jàngale ak jàng. Ndax bala ngay dem jàkka ja kat da ngay jàng. Bala ngay dem jàkka ja da ngay jàng. Wala boo demee jàkka ja, roy rek nga fay dëkkee. Bul julli julli yow kese de, ëpp naa def. Kon ja jàngale. Kër Seydi Hadj Malick daara ko sos. Te haazal maqaam maqaamul ilmi wal adabi. Fii nga ñëw Babacar Dieye, université la ci xam-xam. Seydi Hadj Malick xam-xam kese la fii. Innal gawaamida milxab sibyaani. Xam-xam. Ndax Sidna Ali nee na coow li li ko waral mooy ñi amul baak la. Coow li am ci bu pindu teen bi, ñi amul baak la. Waaye ñi am baak root nañ bu yàgg ba dem toggi wala naani. Law sakata man laa yaalamu lartafa al xilaafu. Law sakata, bu noppi woon, man koo xamante ni laa yaalamu, xamul dara dara ci bépp benn secteur, munu ca laa wax dara parce que xamu ko, jàngu ko. Kon lartafa, yëkkatiku, alxilaaf, divergence, alxilaaf, wuutante bay tojante bopp. Kon coow li li ko waral mooy ñi xamul. Te Sénégal ñi xam ñoo noppi, ñi xamul ñooy wax. Te alkalaamu mustaqun min alkalm ay yajraxu. Sumiya alkalaamu kalaaman li annahu yaklamu alqalba bil masarrati aw il isaati. Moo tax yonent ne kullu kalaam ibni aadama laa lahu alayhi illa salaasa: amrun bi maarufin aw nahyun an munkar aw zikrullahi subhanahu wa taala. Alaaji Malik ne boo ci bëggee mucc, wa xaafizu dëhran ala awqaati tastawjihuuna naxwa zil awqaati, imma bi zikrin aw tilawatin aw salaatikum ala rasulil alawi Muhammadin salla alayhi llahu. Babacar, mastaaqa muminun ila maswaaw. Maodo indi daara teg di jàngale. Fu mu jaar nag jàngale na. Mësta am benn laxza te Seydi Hadj Malick jàngalewul. Ndax xam na wiraasa, xam na ki mu donn mooy Rasulullah. Parce que Yàlla lim ko wax iqra bismi rabbika, foog mu jàng am. Adduna bi xam-xam moo koy taxawal, diine ji xam-xam moo koy taxawal. Boo xamul wàññee, demal ca ginnaaw ñi xam jiitu. Seydi Hadj Malick xam loolu, mu ñëw taxaw indi base kër gi di xam-xam. Te xam-xam ñaar la, Ibrahima. Al ilmu ilmaani, ilmu dirasati wa ilmul wirasati. Ilmu dirasati mooy taxawee ilmu shariati. Ilmul wirasati mooy taxawee ilmul xaqiqati. Te ilmu sharia mooy jiitu. Ilmu dirasati mooy lan? Da ngay dem sa madrasa ba, fekk fa As Malick Sarr, mu jël sa àlliwa teg ko sa lupp, naan la baa nga naan baa, siin nga naan siin, mimara ba lépp saar ba nga mën a ijjantu, mën a boole alxuraan ji jeex, nga dugg ci nag ci funuun yi, dugg ci matière yi, benn bu nekk nga dugg ci jeexal ko. Ilmu tafsir, Ilmul luga, ilmul fiq, ilmul naxwu wa bayaan wa mantiq, kaza wa kaza. Ba mu jeex nga ñëw nekk nag ala alim kulli fannin. Loolu mooy ilmu dirasati. Xam-xam boobu xam-xamu yitte la, moo la koy may. Bi ci des mooy al ilmul wirasati. Kooku moom da ngay am connexion rek ñu partagé la ko. Da ngay te connexion mooy taqwallahi wa taqullah wa yuallimukumul. Kooku da ngay am connexion rek ñu partagé la ko. Mooy taqwallahi mooy tax nga mën a wax lu nekk ca ginnaaw téere yi te romb nga téere yi. Seydi Hadji Malick indi loolu teg ko ci këram. Moo tax kër Seydi Hadji Malick xam-xam rek moo fi nekk. Bu fi xam-xam jógee la ko samp muy base ba dara dootu fi nekk.
Dëgg la.
Moo tax xam xulafaa yu ko wuutu yëpp loolu la ñu xam. Ba kenn ku ci ñëw dekkil nga daara ji. Bi ci des mooy julli.
Dëgg la.
Maa ngi woon ci ja ju ba.
Yaa ngi ci jub.
Maa ngi ci ju. Ju nag mooy julli. Te julli ku ne xam na ni am na bërëb. Julli.
Dëgg la.
Ku ne xam na ni am na bërëb. Muy jàkka ja ak jumaa ja. Seydi Hadji Malick loolu lépp di yitteem. Te kat bala moo tabax jàkka ak jumaa, xam nga lu mu njëkk a tabax? Ay nit ci boppam la njëkk a tabax.
Dëgg la.
Waaw, da ngay tabax nit d'abord. Al insaniyatu. Wax nit li mu am. Wax nit valeur am. Wax nit dayoom. Karamul insaniya, fadlul insaniya. Parce que nit bu xamul dayoom, bu xamul valeur am, day dem ba wàcc ba tolloog bàyyi ma, te boobaa bàyyi maa koy tane. Fal insaanu insaanun bi ma huwa sharifun li ajlihi, te walaysa zalika bi quwwati shakhsihi. Al insaan tedd nga, dayoo, valeur mi ngi ci li doomu aadama yittewoo wa doon ko. Te loolu nag nekkul ci physique.
Dëgg la.
Am physique, entraîné ba sa peg yi rëy, nga yaakaar ni fa la valeur nekk. Déedéet. Xam nga lu tax valeur néew fa? Fa innal jamala aqwa minhu wala bi azamati. Giléema la gën a dëgër.
Dëgg la.
Da ngay jaay dëgër, nga yaakaar ni mooy valeur, mooy tedd nga. Babacar Dieye, giléem moo la gën a dëgër. Te xale bu ndaw day jàpp ci nos bi di ko yëkkati, di ko jëmale fu mu neex. Ah, da ngay jaay jàmbaar, yaakaar ni fa la tedd nga nekk, fa la valeur nekk. Ndeg ment yi ñoo la ko ëpp. Fa inna seba asja'u minhu wala bi aklihi.
Dëgg la.
Gaynde moo la gën a jàmbaare. Jësit moo la gën a jàmbaare. Ba tey fu mu dugg ñi xam ni kat gaynde dugg na fa. Jàmbaar gi mu jàmbaar, valeur yi muy incarné moom gaynde, pourtant mënul ci àll bi, ëppul ci àll bi. Waaye caractère bi muy dégager, bi muy dégager moo tax, personnalité bi muy dégager moo tax muy buuru àll bi. Moo tax boroom xam-xam yi sax bu ñuy way di misaal kuñ gën a fonk, gaynde la ñuy indi teg ko. Gaynde la ñuy indi teg ko. Parce que wax nañ lu bari, kasratul asmaa tadullu ala sharafil musamma. Waaye nag borom taayatu suluk da ciy teg aas xaaliban. Foo gis ku bari tur day tegtale tedd ga ak loolu. Waaye nag lu ci ëpp de, am na ñu bari tur te saay saay lañ.
Dëgg la, ay bandi lañ.
Ay bandi lañu. Moo tax xaaliban. Ah, da ngay jaay biir bu rëy, yaakaar ni fa la valeur nekk, yaakaar ni fa la tedd nga nekk. Déedéet, tedd nga newu fa. Ndax fa inna sawra awsau batnan minhu wala yulu jaamia. Naga la ëpp biir.
Dëgg la.
Te sax dañ ko bind ngir biir bu rëy moom nag. Te yow binduñu la ko. Kon newul foofu. Lekk ba suur, naan ba màndi, sa njarum soow, sa biir ne nii nga funki daal di géex. Déedéet, newul foofu. Donte da nga koy sante Yàlla. Ah, da nga yaakaar ni valeur ak tedd nga ak dayo mi ngi ci bëri ay soxna, mi ngi ci rapport sexuel. Déedéet, newu fa. Fa inna ahsana al asafiri aqwa minhu ala sifaati. Picc moomu ñuy wax asafir moo la gën mën ci rapport fuuf. Ci ay laxza mën na tegale rek di ko def. Kon valeur newu foofu. Xam nga valeur nekk? Bal lam yuxlax illa lil ilmi. Doomu aadama dañ ko bind mu xàmmee, mu war a ràññee. Seydi Hadji Malick wax na ca xantara ba, nee na li dox diggante bàyyi ma ak doomu aadama mooy mu ràññee. Wax naa ko aas léegi ne ko góor ga nee na ma xam-xam du pour wax, waaye pour xam nooy doxalee la.
Dëgg la.
Xam-xam du pour wax, waaye xam nooy doxalee la. Seydi Hadji Malick defar nit ñi, doo ko tabax jàkk ji. Da ngay tabax nit, doo ko tabax jàkk ak jumaa. Parce que nit boo ko tabaxul, li ñuy tabax nit mooy ruux gi ak xol gi.
Ba mu am connexion. Maam Mansour nee na man li ma yéem, nit ñi bëgg nañ am connexion ci wifi Yàlla bi, te foo leen fekk téléphone simple lañ yor. Wala bu ñu yorul téléphone simple tamit, seen batterie baaxul. Alaaji Mansour nee na loolu moo ma yéem: taajabtu mimman yabtaxi qurba rabbihi wa yusxilu bi lazati sawdaa qalbihi. Moo tax boo tabaxul nit ñi, bu ñëwee ci jàkka yeeg jumaa ji, xam nga nu ñuy def? Dañ koy sinabee.
Dëgg la de.
Boo tabaxul nit ñi, Dañuy julli di sinap.
di julli di sinap.
Parce que tabaxoo ruux yi, tabaxoo xol yi, nga tabax jàkka ji, nit ñi ñëw ci jàkka ji di ko sinap. Te xamuñ ni jàkka ji mahallul munaajaat la. Bërëb la boo xamante ni da nga war a am rendez-vous ak sa borom. Aéroport la, da nga ko war a yéeg ngir dem sa borom. Xamuñu loolu. Seydi Hadj Malick nag, Yàlla baaxee ko mu ñëw tabax nit ñi, doo ko tabax jumaa yi.
Nga ñëw ci jumaa ji nag.
Ci jumaa ji nag.
Ci boppam.
Ci boppam.
Jumaa ji.
Yàlla baaxee ko, gis nga ñaan googu Yàlla daf ko nangu. Yàlla daf ko nangu ñaan googu. Mu ñëw tabax jumaa ji. En 1900, ndax Seydi Hadj Malick avant 1900 ñëw na Tiwaawan. Date yi nag da cee wuute. Moo tax du ma dugg ci ay date. Parce que boo duggee ci ay date, da ngay tâtonner. Parce que date yi dafa bari. Waaye avant 1900 ñëw na Tiwaawan. Ndax Maam Mansour 1900 la gane àdduna, te Tiwaawan la gane àdduna. Sëñ Babacar nee na dama nekk sama benn kër xarit. Ñi woo ma fa ne ma kaay wuyul sa papa. Ma ñëw, Seydi Hadj Malick ne dafa mel ni sa tante Safeetu de am na gan gu góor. Te nee na 1900 la. Mu tombek Asura. Kon Seydi Hadj Malick ñëw na Tiwaawan lu jiitu 1900. Waaye nag date bi dañ cee wuute. Seydi Hadj Malick am autorisation 1903. Ndax fekk na fi ay jàkka nag Tiwaawan. Ndax Tiwaawan bëri woon na ay kilifa yu ko sanc ca Kuli. Sëñ Maasu borom daara ji indi na ko ci xasidaam yi, tur yi benn par benn ci xasida ba. Sëñ Maasu borom daara ji indi historique jumaa ji, indi ñim fi fekkoon, nu Maodo jëflante ak ñoom. Kilifa ga nekkoon ca Kuli, kilifa ga nekkoon ca Ndut, kilifa ga nekkoon ca Jaalo, kilifa ga nekkoon ca Njandoxum, ñooñu ñëpp ay sëriñ lañu woon. Bëgg nañu xam-xam, ñi ngi koy doxal, am nañu jàkka. Alaaj Malick ñëw na négocier ak ñoom. Parce que Maodo du xëccoo. Diina kenn du ko xëccoo, diina kenn du ko forcer. Il faut nga def siyaasa. Parce que dañuy wax ne aqsaamul jihaad, dañ ne xamsa. Jihaad dafa bëri ay façon, juróom la. Al jihaadu taalimi, al jihaadu tabliigi, al jihaadu siyaasi, al jihaadu maali, ba ca gën a wàcc, gën cee néew doole, mooy al jihaadu xarabi. Jihaad ci jàng ak jàngale, jihaad ci joxe mission bi, balligu anni wala aw aaya, jihaad ci doxalin, siyaasa, politique, ba gaa yi ñëw. Wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara wali man ajaabo. Ak jihaad ci jaasi booboo gën a tuuti. Seydi Hadj Malick ñëw indi siyaasa boobu, ñi fi fekk mu naxanteeg ñoom ba ñu d'accord, mu ñaan. Alaaj Malick ku légaliste la.
Dëgg la.
Xoolal, dafa maanaam dafa Alaaj Malick dafa xam lu xew. Parce que xam na nu réew mi doxee, xam na nu àdduna bi doxee. Administration dañ ko structuré, dañ ko organiser, dafa xam nu muy doxee moom Maodo. Te kooku ku doon yonent bi rek moo ko mën a def.
Dëgg la, sallallahu alayhi.
Ndax yonent bi, bi mu ñëwee, ñi jiite Makka, ñu teg ko seen loxo, ñu yor constitution bi, da daan waxtaan ak ñoom, di dialoguer ak ñoom, di jël seen xalaat, ñuy jël ay xalaatam. Seydi Hadj Malick dem ci ñoom 1903, ñi jox ko autorisation construire.
Dëgg la.
Tabax jumaa ji. Lu jiitu loolu, jox nañ ko autorisation d'enseigner. Autorisation d'enseigner.
Luy loolu?
Autorisation jàngale.
Dëgg la.
Tabax daara. Jox nañ ko ko. Gannaaw bi ñu jox ko autorisation construire, mooy tabax jàkka ji. 1903. Mu commencé ko. Bi mu koy commencé nag, dërëmam la njëkk a dal jël def ko ci.
Dëgg la.
Ka ko ñaareel mooy sëriñ Maam Rawaxaan Ngom. Te wax nañ ni la ma ca moo ci ëppale lam ca def.
Dëgg la.
Te ñetti dërëm la ca def. Ñetti dërëm. Moo tax ñetti dërëm yooyu lu Seydi Hadj Malick di ko seedeel, rawaan raw na.
Dëgg la.
Rawaan raw na. Rawaan raw na. Rawaan rëyul.
Rawaan réerul. Rawaan réewul. Ñett yooyu la ko seedeel.
Dëgg la.
Mu def ci xaalisam, ñeneen ñëpp def seen xaalis. Ni ko Babacar Dieye waxee, Alaaji Malick woo leen ñi ñëw def seen xaalis. À l'époque, parce que jumaa ji boo gisee ni ñu ko tabaxee ak tiwil yi ni mu mel, te boobu jamono à l'époque cheroon na.
Dëgg la.
Ay jumaa seng rek nga fi daan gis. Jumaa seng rek wala ay kirtinding. Alaaji Malick ci bëggam lu baax, ci xam jamono moderne, mu wuti tiwil daal di indi, teg ko 1903. Jumaa ji pare, at lañ ci teg, 1904 mu inauguré ko moom Seydi Hadj Malick. Mu dajeeg ga nekk àdduna Mawlana Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh. Du hasard.
Dëgg la.
Du hasard. Ndax day firi yaa uddati fi shiddati. Day ñëw. Moo tax bu ñu déggee Cheikh Al Hadj Malick, foog ñu xam Alaaji Abdou lii muy doxale annoncé na ko bu yàgg.
Dëgg la.
1904 mu pare, Seydi Hadj Malick jullee ko, jiite ko, fal imam d'abord góor gi Atumaan Njaay. Gannaaw ba mu ko jiitee, toftal ci ay mag, mag ñi bari nañu lool. Ñiy dem di dem di dem ba 1922 Seydi Hadj Malick génn àdduna, sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu ñëw toog ci xilaafa gi, mu wuutu ko. Moom fonk gi mu fonk baayam te yemalewu ko ak lenn lenn lenn, laalu ci jumaa ji dara. Dara laalu ko ci. Xam nga lu mu ci laal? Moom daal bu fekkee tiwil yi dafa tilim, bu ñëwee ànd ak maam Mansour, ànd ak mag ñi, bu ñëwee taalibe yi wàcce tiwil yëpp, day toog kat bañ raxas ko ba mu set, delloowaat lépp jaaraat yoot, mu delluwaat këram. Nee na lu alaaj Malick def, man Babacar du ci laal dara, ngir fonk ak xorma ak cofeel ak bàyyi xel gi mu am ci baayam Seydi Hadj Malick. Di dem di dem ba 1940, wax na ni sëñ Babacar woor maam Mansour, ñi ñëw am luñ ci réfectionné, am luñ ci defaraat, jël haut-parleur teg ca kaw, defaraat ko, parce que moderne lu jamono laaj rek da nga koy indi. Teewul mu yàq sa diina dara. Cheikh na Tidiane na bi seyri zamani ka sir. Nit day ànd ak jamonoom. Nit dafay ànd ak jamonoom te du yàq dara ci sa diine. Sëñ Babacar réfectionné ko, jël sonorisation monté ci teg. Ba léegi boo demee jumaa ja di nga ko fa fekk. Ñiy dox 1940 di dox ba 57, sëñ Babacar Sy génn àdduna, Cheikh Al Hadj Mouhamadul Mansour génn àdduna. Ki ñu joxoñ muy Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh mi nga xamante ni Maodo junj na ko, ne ki war a eggale mission bi, ki war a eggale mission bi, ki nga xamante ni jëmmi solution la ci mboolem conflit yi, ki ko nar a régler, nar koo résoudre, jëmm jaa ngi di ñëw. Moo tax bu ñu comprendre ñaari bayit yooyu Cheikh Al Hadj Malick def ci Alaaji Abdou, dinañ xam ni kii li mu war a def rek bàyyam annoncé na ko bu yàgg. Mu ñëwaat moom 1979, le 8 janvier 1979, moom it tamit ci jamonoom, moom it fi jamono toll, nit ñi xajatuñ ci jumaa ji.
8 janvier.
Moom it mu dem ca kanamu jumaa ja, tabaxaat fa espace bu yaatu, mooy jumaa ji rond ji ngay dégg, mu inauguré ko, boole kook ay rakkam, jël jumaa ji nag ci liggéeyu jumaam ji jox ko rakkam bu mbokk ak ndey ak baay, mu Cheikh Al Hadj Mouhamadul Habib. Taftal ci Égypte ñu bokk kook moom, mu woote ko jëm ca jumaa ja, woote ko ne ku bëgg kuy tabaxal Yàlla, ñépp ñëw teg ci seen dërëm. Moom moo njëkk a jël. Gis ngeen discours bi ci Cheikh Al Hadj Abdoulaye Sy Al Amin def, ne ku ci joxe rek Yàlla nga ko jox.
Dëgg la.
Te mi ngi nii mën na ko tabaxal boppam, ndax Assane de laaj na ko, mu ni ko déedéet, dama bëgg jaamu Yàlla yépp def ci seen dërëm. Kon historique gu jumaa jaa ngi noonu ba ci 1997, maam Cheikh Al Hadj Abdoulaye Sy génn àdduna. Bi mu génnee àdduna, parce que maam Abdou xam na ni l'islam amatul progrès fondation, parce que luñ fi war a fondé def nañ ko pare. Xam nga lu mu am? Progrès matériel. Foog nga matérialiser ko, nga defaraat ko, parce que Medinatul Munawwara noonu la mel, ndax Yàlla dafa laab bëgg lu laab, Yàlla dafa rafet bëgg lu rafet, te lépp rafet jaadu na fu ne, lu baax jaadu na fu ne, waaye ci néegu Yàlla bi la gën a jaadoo. Maam Abdou ñëw, gis nga, indiwaat ko, defaraat ko ba plan bii booy wër Afrique daanaka doo ko fi gis, ngir gis nga ni mu ko bindee, muy fer, béton, ciment rek, amul leneen, amul brique, amul lenn.
Amul xeer, amul dara.
Amul dara, loolu rek fi nekk. Moo tax jumaa ji Gros œuvre bi pare na ba pare. Maanaam li ci des yëpp dañ koy ay tatmiim yaat la. Dañ koy def, dañ koy defaraat. Dañ koy lenqali rek. Waaye li ci am solo muy base bi taxaw na ba pare.
Dëgg la.
97 góor gi génn àdduna. Ne sama yéene laata muy génn àdduna dañ sama yéene de mooy jumaa ji ma ubbi ko. Waaye bu ma fi fekkul de ku ko mën a eggale. Alhamdulilah.
Gërëm naa.
Gërëm naa la. 97 mu génn àdduna, sëñ Mansour borom daara ji mu ñëw doon maamam moom it. Ci jumaa yi, ci daara ji, ci jàkka yi, ci tool yi, ci dekkal lépp. Ñëw. Moom it 97 ba 2012. Moom it mu songu jumaa ji def ca lam ca man. Mu génn àdduna, Serigne Cheikh ñëw de 2012 ba 2017. Moo tax xulafaaw yi kenn ku nekk sa xususiya, kenn ku nekk sa jagleel. Loo warul def doo ko def. Loo warul def doo ko def. Sëñ Cheikh bi mu ñëwee li doon yitteel mooy fexe ba réconciliation, réconcilier. Kër gi tasaaroo woon, mu fexe ba ñu doon benn. Parce que bu ñu doonul benn, doon benn moo gën di faraxta di tabax ay juma.
Dëgg la.
Parce que bu ñu doonul benn, jumaa ji du taxaw. Waaye bu ñu doonee benn nag, ñëpp bokk ndey ak baay, jël Seydi Hadj Malick teg ko ci kaw, jumaa mën a taxaw.
Dëgg la. Te dama ciy jàngatee tamit que lu mel ni salaatal fatixi bii ñuy wérd, yonent xamoon na ko te joxu ko woon saxaaba yi.
Te joxu ko woon saxaaba yi.
Ndax daa amoon borom. Mu xaar ba mu ñëw mu jox ko.
Dëgg la. Lenn lu ne borom. Lenn lu nekk borom. Sëñ Cheikh génn àdduna 2017, sëñ Abdou Al Amin ñëw. Moom 6 mois la fi def. Waaye daanaka ñi fi toog ñëpp moo leen fi toogaloon.
Dëgg la.
Jumaa ji sonnoon na ci trop bi maam Abdou di dund ngir rek jumaa ji yegg. Waaye gis na li Yàlla lay dogal. Amu fi temps parce que 6 mois la fi def.
Dëgg la.
Mu génn àdduna 2017 septembre. Sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour ñëw. Bi mu ñëwee fekk fi ay naal. Bokk na ci yi ca gën a fës. Te des na yeneen te mi ngi ci. Muy jumaa maamam Seydi Hadji Malick ji nga xam ne 40 ans mi ngi nii. Pareegul.
Dëgg la. Waaye Alal téyewu ko ndax ku mel ni Assane II bu taxawee bëgg ko defar.
yàgg nañ koo laaj.
Alaaji Abdu ne ko déet, dama bëgg jaamu Yàlla yëpp dugal ci seen dërëm. Kon jumaa ji du lu alal téye woon.
Déedéet, déedéet.
Waaw, maanaam
jumaa ji alal téewu ko. Parce que bu ko alal
ndax tamit li lay war a li xamale loolu sax mooy ba même pas 24 heures. Gis nga li fi daje.
Gis nga li fi daje. Moo tax jumaa ji alal teewu ko, kii sëñ Ibrahima. Parce que bu ko alal teewoon comme ni nga ko wax. Ni nga ko wax, barke Sidi Hadj Malick rek tabax na 1000 juma.
Dëgg la.
Barke Maodo tabax na 1000 juma. Sàkkamtuma ak Assane II mi nga xamante ni Yàllaa ko tàggataloon Cheikh El Hadj Abdoul Aziz. Mu ni ko loo bëgg wax ma, maa ngi ci suba ba ngoon. Mu laaj ko jumaa ji, maam Abdou refusé.
Dëgg la.
Ne ko dama bëgg jaamu Yàlla yépp parce que mbaax dañ koy yaatal. Gis nga siis ci mbaax baaxul. Am ñoo xam dañuy soxor ba soxor ci yiw. Dañuy soxor ba soxor ci tuyaaba. Baye Ibou Sakho moo la wax ni mbaax gu baax dafa am, mbaax gu bon am, bon gu baax am, bon gu bon am.
Luy loolu?
Ñu ni ko mbaax gu baax mooy lan? Mu ni mbaax goo bokk ak ñëpp. Mooy li xalifa bi def.
Dëgg la.
Mënoon na koo tabax moom kese.
Waaw.
Wala ba kër gi ni mu bëree ay milliardaire kenn xamul nu mu toll, waaye doo leen gis parce que tarbiya bi ñu leen yar moo tax. Mën ngay mbëkkanteeg ay milliardaire di ay taaliba Seydi Hadj Malick, doo xam ni ñii ay milliardaire lañ. Parce que Yàlla daf leen tàggatal, Seydi Hadj Malick tàggatal leen, yar leen ba xaalis bi dañ koo teg fii, waaye teguñu ko fii.
Dëgg la.
Mbaax gu baax mooy mbaax goo bokk ak ñëpp. Waa sëñ Ibrahima, yow daal nga nag ba guddi am nga sa 10 000 francs, lew na la lool, nga dem ca dibi ba jënd fa 10 000 francs yàpp. Bu la neexoon doo dugg sa néeg.
Ah kay.
Yow kese.
Ah kay.
Tëj sa bunt, wàcce rideau, bu la neexee sax fay lam.
Waaw.
Waaye ànd ak loolu lépp lew na la, neex na la, nga ñëw fekk fi mbooloo mi toog, nga ñëw jël dibi bi tàllal ko, ñëpp lekk ba suur, daal di naan ndox mu sedd. Loolu du mbaax gu baax? Ah.
Dëgg la.
Bu baax kay.
Loolu du mbaax gu baax?
Dëgg la.
Mbaax la, waaye mbaax gi daa gën a baax ndax ni nga ko defee tax.
Dëgg la.
Mbaax gu bon dafa am. Mbaax gu bon mooy mbaax goo yemale sa bopp. Bon gu baax dafa am.
Dëgg la.
Mooy mbon goo yemale sa bopp. Waaw, da ngay su tux cigarette, Babacar. Waaye yow booy tux cigarette doo dem dugg sa néeg.
Nga tux ba sa xol sedd. Fay ko. Jël sa guro lekk wala sa suukar. Mais mba bon la, mais dafa baax. Parce que yemale ko sa bopp.
Te publier woo mbon.
Te publier ko. Waaye amuk xamadi ak réew ne ak indiscipline. Ñëw ba ci mbooloo mi toog. Nga ne kos sa cigarette guux sànni ko ñëpp.
Yaa ngi leen di toxloo.
Cigarette nee nañ Yaa ngi leen di tuxuloo. Parce que ñiy jàngat jàngat nañu borom xam-xam yi ne nee nañ ci cigarette ñi muy rey ñi ci ëpp mooy ñi tuxul.
Ñi tuxul.
Ñi tuxul.
Dëgg la, waaw, parce que ci loolu nga baal ma tuuti rek. Ba ci tariqa bi. Accepté na kii naan sàngara. Waaye accepté wul kii tux.
Kii tux cigarette.
Parce que kii tux, li muy dégagé ci air boobu noonu muy génn, mën na rey nit. Moo tax seet na Cheikh ne ak moom du accepté kuy tux ndax accepté wul kuy rey nit. Te sàngara bu lay gaañ yow rek lay gaañ. Maanaam comme ci li nga wax.
Waaw, kooku waaw, ci wàllu tux.
Waaw, ci wàllu Waaw.
Ci wàllu tux. Moo tax borom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Sina, maam Habib def na ci téere bu am solo. Ci wàllu cigarette rek loo am solo.
Dëgg la.
Ibnu Sina ni lawlal xubaaru wal xataamu la asa naasu alfa sanati. Nee na bu doon pollution bi, saxaar ci jóge ci cigarette yi ak usines yi yu bon yi. Nee na bu du woon ak loolu nit dana dund 1000 at.
Dëgg la.
Moo tax léeg-léeg nit a ngi rey nit te yëgul ni moo ko rey.
Loolu daal mooy mbon gu bon.
Loolu mooy mbon Gu bon.
gu bon.
Waaye xalifa bi daf mbaax gu baax daat koy boole ñépp nag. Parce que ci baayam la ko gisee, Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Sy. Ñi mu def Hassan II. Ñi daw ay jamono président Macky Sall laaj na ko gàmmu daaw. Wala gàmmu daaw jéeg. Jox leen ma jumaa ji. Ñëpp ne pat ba léegi tontu wuñ ko. Parce que xam nañ luy doxal kër gi. Xam nañ réalité kër gi. Duñ ko jox. Xam nga lu ñuy bañ? Jàkkay sant.
Dëgg la.
Jàkkay sant ak jumaay sant.
Ndax wa anna al masajida lillah.
Lillaahi. Loolu la ñuy bañ. Waaye jàkkay APR wala jàkkay PDS bari na fi di.
Dëgg la.
Jàkkay réew mi.
Dëgg la.
Ak fee bari.
Dëgg la. Est-ce que sax duñ ci def seen couleur après?
Moom lañ ciy def.
Yeggalee seen couleur.
Parce que politicien deful te Yàlla tax.
Dëgg la.
Lu mu def illa ba mooy nit ñi izhaar, nit ñi gis ko feeñal. Looloo tax muy def. Moo tax ñi mag ñi, sëñ Babacar Sy Mansour ak maam Abdou Aziz Dabakh, bëggul jàkka ji jàkkay sant. Déedéet, jàkka ji Touré la sant. Wala Mbay la sant. Wala Fall la sant. Wala Sall la sant. Déedéet. Ni mu sant Yàlla la sant. Mooy képp ku Yàlla ñor. Même xatta jaaykatu gerte caaf bi. Bi ci koñ bi. Na jël juróomam tàbbal ci.
Ndax keroog gis nga 10 000 francs wu ka ne ca mbënd.
Ku nekk ci mbënd.
Nga xam ne kon bu jumaa ji paree ñëpp la pareel.
Ñëpp la pare. Ñëpp la pare. Moo tax ab yiw dañ koy intahizu fursatal xayri fa innaha la taduumu wa innama hiya tamurru marra sahab. Seydina Ali nee na njëkkante leen yiw, njëkkante leen tuyaaba, fu ngeen ko dégg dem bu poos ngeen joxe, yitte joxe, ñaq joxe, temps joxe. Ëllëg yow man xiyaam di nga ko soxla.
Dëgg la.
Ndax ëllëg loo fa yóbbu ci yiw lu mu bari bari da nga naan su ma yëgoon danaa gën a góorgóorlu, gën a dolli. Waaye bàkkaar lu mu fay tuuti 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 la jël la. Kon jumaa ji historique baa ngi noonu. Ba ci xalifa bi dekkilaat ko, xalifa bi wootewaat ko, boole ci ñëpp nag. Ñëpp la ci boote parce que ñëpp la bëggal yiw. Moo tax mu woo ñëpp kuy lebal Yàlla na ñëw def ci. Te Yàlla kat waxoon na ni sëñ Babacar dani waxul man faala, man jaa la wax.
Man jaa.
Ku jëf indi. Loolu la Yàlla wax, loolu la sëñ Babacar waxoon. Waaye waxul ko ku jëf rek bàyyi. Waaye boo jëfee ba pare indi jëf ji, fa lahu asru amsaaliha. Looloo doon historique bi, sëñ Ibrahima Kane.
Fa tabaarakallaa, kon xanaa ñu jox sëñ Babacar rek moom it bu amee ay laaj mu dugal ko incha allah.
Macha allah, sëñ Ibrahima, kontaan nañ bu baax a baax. Tabaarakallaahu, kontaan ci sëriñ Mouhamadul Bachir si. Tabaarakallaahu, lu ma waxoon ca commencement ba rek ni loo xam-xam ma dem ba mu gën laa xam boppam. Tabaarakallaahu, ku dëkk feneen ak feneen ak feneen, sant neneen, tabaarakallaahu, lu mu xam ci jumaa ji, sëriñ Bachir mi sës rëkk ba pare doon sëtu Seydil Hadji Malick, tabaarakallaahu, war cee xam lu toll noonu wala sax lu ko ëpp. Tabaarakallaahu, sëriñ bi, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci waxtaan bi nga xam ne moom nga indi ci jumaa ji, muy lu leer naññ nag. Ca fa mu dalee ca Seydil Hadji Malick, ñaan autorisation tabax jumaa ji ba jumaa ji àgg, mu inauguré ko, daa di fal tabaarakallaahu imam ba jugee fi, sëñ Babacar Sy jaar fi, Cheikh Alhaaji Abdou jaar fi, sëriñ Mansour jaar fi, sëriñ Cheikh jaar fi, sëriñ Abdou jaar fi.
Ba tey mu nekk ci loxo Pape Serigne Babacar Sy Mansour. Yàlla na ko Yàlla may mu àggale ko jàmm. Woote bi Serigne Babacar Sy Mansour woote, nga xam ni jullit bu ne daa bëgg mu def ci alalam. Jël goog ngay jël sa alal def ko ci jumaa, ndax nu muy taxawee jëf gi, jëf ji nga jëf, nu muy taxawee après?
Jëf ji nga jëf, parce que jëf da ngay fexe rek mu yaatu, parce que ku yokkul da nga wàññi. Parce que Yàlla li mu yor mayewu ko, da koy jaay ci waxin, waaye Yàlla moom lépp, Yàlla moom lépp. Waaye Yàlla ba ti xatta aljana nee na dama koy jaay. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum bi anna lahumul janna.
wa amwaalahum bi anna lahum
Parce que Seydina Ousmane ba yëg ni jaamu Yàlla dugal ko aljana.
Seydina Ousmane.
Ba yëg nga ni ràkk yu bëri dugal ko aljana. Ba yëg nga ni xare jihaad yi dugal ko aljana. Yëg nga ni koor gu métti dugal ko aljana. Xam nga lu ko dugal aljana? Financement, xaalis.
Finance.
Finance. Moo doon ministère bi ñu dénk wàllu finance ci yonent bi. Seydina Ousmane moo ko taxaw woon. Lu kër gi laaj, lu yonent bi laaj, Ousmane ñëw na finance bi. Ci la da leen ko taggee, daggalee tikki aljana te deewagul moom Seydina Ousmane. Kon bu fekkee da nga am alal, parce que alal mooy li nga xamante ni mën na jënd dara, ndax pièce la, loolu rek lay jëriñ. Alal doo ko xool. Jël alal rek ay millions. Ibrahima Kane nga tiim ko nii rek, saa boo xëyee nga ubbi mallette bi daal di tiim, daal di tëjaat, mais dina am njëriñ? Du am njëriñ. Alal da nga ciy fexe ba jënd ci aljana, jënd ci ngërëmu Yàlla, jënd ci mbaax, lebal ci Yàlla. Xol li Yàlla wax ci Alquran: man yuxridullah qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu Adaafan kasiratan.
Ok.
Ah, comme promotion àdduna bi rek ngay dem ci or yi ñi nga xamante ni ñoo yor réseau bi, boo joxe, boo jëndee am 3% wala 1000% wala sax weer wi gratuitement. Mais Yàlla nag.
Te da ngay profité jënd lu bari.
Te da ngay profité jënd lu bari ngir kat diggante bi mën nga fee banque te wóorul nga am connexion bu doy. Yàlla noonu la mel. Yow it da ngay profité parce que yoon wi tariqi tawilun wa zaati qalilun wa qimli shaqilun fa kay faxtiyaali. Bàmmeel tuddul bàmmeel, ay compte bancaire la tudd. Yàlla ku maanu la, loo fa deful boo ñëwee doo ko fa fekk. Kon nit day yeewu fexe ba jël dara di ko tàbbal ci biir bàmmeelam. Ni nga amee compte bancaire ci dëkk bi, compte bàmmeel bi noonu la mel. Yii ngay def, naafila yeeg, saraxe yeeg, tuyaaba yeeg, seetu ko feebar ak yii yëpp ay ndollent la yoo xamante ni mën nga ko tàbbal. Boo tax yonent bi loolu la ñëwee, parce que yem ci farata rek wóorul, yem ci azaka rek wóorul, yem ci julli farata rek wóorul, yem ci koor kese wóorul, kuy tukki yóbbu paas kese wóorul. Mën na am ñi tafu la wala sa paas jeex wala nooy lekkee. Yóbbal paas ak yóbbal.
Kon daal Yàlla ñi nga xam ne dañoo jël seen alal def ko ci jumaa ji, Yàlla daf leen a dig.
Yàlla da leen a dig.
Lu mu leen dig?
Aljana la leen dig.
Ma ngoog.
Te kat duñ banque. Ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu.
Yuxlifuhu.
Wa huwa xayru raziqin. Sëñ Habib ne boo ko jàngee 14 fois, alal joo koy génnee jàng ko 14 fois, tifli ko ci, balaa alal jee jeex nga amaat ko. Waaw, da nga koy gëm nag. Yàlla ngay 14 fois.
Waxaat ko, waxaat ko.
Boo jàngee aaya boobu, tifli ko ci alal ji, 5000 francs yi ngay génnee, boo ko ci tiflee joxe ko, kan ko jox bala mu koy jaay ba muy jeex, Yàlla dina la remplacer lu ëpp.
Waxaatal aaya bi.
Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqina. Sëñ Babacar Dieng ma répété ko. Aaya boobu boo ko waxee 14 fois, ah 14, sëñ Ibrahima mooy wahaabu.
Wahab.
Mooy wahab, mooy maye waa kon. Te Yàllaay maye. Boo ko waxee 14 fois, alal joo ko mën a jox wax, boo ko joxee alal jooju ka nga ko jox bala mu ko jaay ba mu jeex, Yàlla wuutal la lu ëpp loolu.
Ma ngoog, alal jooju ka nga ko jox bala mu koo jaay ba mu jeex, Yàlla wuutal la lu ëpp loolu. Tabaarakallaahu, dégg ngeen ko Serigne Mouhamadou Bachir, macha Allah, li mu indi bari na lool, macha Allah, du jeex, waaye nag dañoo tënku ci waxtu te waxtu wi moo xëccu jëm ci jeex. Serigne Bachir, kontaan nañ lool, tabaarakallaahu. Si Malick, xanaa ñu bàyyi la nga joxe kàddu tàggoo yu dul tàggoo, ndax fas yéene nanoo am ak yow yeneen jataay ñu waxtaan ci yeneen incha Allah, ndax tey Li nga fi développé lépp, lenn lu nekk da nga koo cof rek.
Dëgg la.
Lu nekk na nga ko bëgg a waxee sax, waxe woo ko noonu.
Dëgg la, dëgg.
Kon du ñàkk ñu amaat yeneen jataay, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Dëgg la, Haj Babacar, tàggoo bi mooy sant Seydi Haj Malick rek.
Radiyallahu anhu.
Lépp moom la. Ku làqatu ci gannaaw garab ba fetal ñey, sa waa kër di saawaan ak baawaan ngir yàpp wu bari. Boo dee gor di xalaat, weññeeku gërëm garab ga, ndax ca nga làqatu ba fetal ñey.
Walaay si.
Garab ga mooy Seydi Haj Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Lii lépp moom la. Moo tax ñi xàmmee niis ak guddi.
Niis ak guddi.
Waaw, ndax léeg-léeg mu niis, ku xamul day yaakaar ni guddee jot. Benn bis benn paa mos na koo def fi mu niis lool, mu ñëw di nodd timis, te booba 4 heures kan moo jot? 16 heures moo jot. Paa bi tiis ci naaw rek ñëw di nodd. Ndekete 16 heures moo jot, daa niisoon. Xale yi taalibe yi daw di ko reetaan. Léeg-léeg nit jaawale niis ak guddi.
Ak guddi.
Waaye Seydi Hadji Malick moo ñu ci muccal. Moo tax bañ xàmmee lépp, Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Yitteem yëpp mooy réer dañ ci.
amiin.
Wa himmatu cheikhi mahwul jëhli xay subadaa.
Walaay ndeysaan.
Alaaj Malick yitteem yëpp ci lay dox suba ba ngoon, mooy fexe ba nit ñi ràññee, nit ñi xàmmee. Ndax lu neew yi ak lu duuf bokkul. Alaaj Malick yahdil murida ila nayli saadaati.
Walaay ndeysaan.
Lépp loo xamante ni nit dana ci jaar, taalibe bi dana ci jaar ba amee texe àdduna ak alaaxira, Alaaji Malick indi na ko. Wa quutuhu daiman nasrul ulumi wa tathirul qulubi min asbaabi saqawaati ila taqalludi bil ixlaasi fi amalin. Moom daal Maodo yasuuxuna lil huda fi kulli saaati. Alaaji Malick, Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Macha Allah.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Bachir Sy, tabaarakallahu, kontaan nañu bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay la ci sa barke maam Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu. Sëriñ bi nag dafa bañ a wax, waaye kon xanaa nga sañ a tàggoo comme nuyoo woon nga.
Tabarakallahu, kon ñu santaat Yàlla bu baax a baax ba ñu Yàlla mayee ñu fekkee jotaay bi, waaye di sant sunu sëriñ bi, tabarakallahu, sunu nijaay ji. Li mu waxoon sànq ni nit bu defee lu baax da nga koy sagoo, waaye ñu nit ñoo wàññeeku waat di ko sagoo.
Ndeysaan.
Tabarakallahu, te nag lii du kéemtaan ci moom. La waxkat ba waxoon: laa taajaban min halikin kayfa hawa, bal fa ajaban min salimin kayfa naja. Tabarakallahu, waaye ñun kii Waxkat ba nee na ku alku ci jamono ji, bum la yéem naka la alkoo, ndax jamono ji mbon gee bëri.
Luy loolu, luy loolu? Dëgg la.
Yàqute gi moo bëri. Yéemul ki baax nan la def ba baax. Waaye ñun kii ak mbaaxam ak am xam-xamam, loolu yéemuñu, tabarakallah.
Laay ndeysaan.
Kon yal na Yàlla taxawu ko, yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi nii ñëpp di ziar ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Cheikh Ibrahim, tabaarakallaahu, gis nga jataay bi ni mu demee, dégg nga li fi génn, tabaarakallaahu, ci sëriñ Mouhamadou Bachir, sëriñ Babacar Kassé ak sama sëriñ.
Dëgg, sëriñ As.
Sëriñ Asmalik Sarr, tabaarakallaahu, jataay bi noo ko jàngate?
Kon tabaarakallaahu, xanaa rek ñu sant Yàlla comme ni mu ko waxee. Ndax du loo bëgg a fekke fekke ko. Mais yenn jataay ku ko fekkee sante ko Yàlla. Kon yal nañu Yàlla defal tawfiq, di ko sant ci disponibilité am ak Mouhamadul Bachir. Macha Allah, ci xam-xamam bu rafet ak jàppandalam. Comme ni nga ko waxee rek, daanaka yënguwut tey sax. Tabaarakallaahu, waaye sëñ Babacar, yow it ñu lay gërëm di la sant. Di wax tamit ne ñun tijaan yëpp nañu ànd jàppale xalifa bi, ñaanal ko.
Incha Allah.
Ndax li mu bëgg ñun la ko bëggal, bëggalu ko boppam.
Dëgg la.
Ndax moom li muy def def na ko ba noppi. Comme li muy liggéey ñun la koy liggéeyal. Ne ñun ñëpp ànd, ñun ñëpp di ko ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu ko, aar ko, sàmm ko, yeggale ko fi mu bëgg a yegg ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Loolu daal mooy sama kàddu yu mujj. Tabaarakallah, jërëjëf sëñ Babacar.
Tabaarakallaahu, jërëjëf sëñ Ibrahima Kane, tabaarakallaahu, suñu collaborateur. Macha Allah, gis ngeen ko tey moo animé émission bi, ànd ko ak Cheikh Mouhamadul Bachir. Macha Allah, defe naa li fi génn lépp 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 am na solo. Waaye itam bu leen fàtte mukk ni gàmmu gaa ngi ñëw ak yeneen ak yeneen. Sëriñ Mouhamadou Bachir dinañ amaat ak moom ay waxtaan, sëriñ Asmalik Sarr tabaarakallaahu dinañ amaat ak moom ay waxtaan. Waaye ñu sant sëñ Ibrahima ñi nga xam ne tabaarakallaahu seeni jëf lu ràññeeku la ci liggéey bi sëriñ Babacar Sy Mansour woote. Tabaarakallaahu, ku ci mel ni Alxaaji Diop si, tabaarakallaahu, ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla ci jëf ju réy ji nga xam ne moom la jëf ci jumaa ji. Ku mel ne Abdoul Aziz Ale Ndiaye, tabaarakallaahu, ak ñoom Baye Ndiaye Ak ñi ñu ko bokkal ñëpp, tabaarakallaahu, ñoom itam ñu sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla. Jëf ju rëy ji ñu jëf ci jumaa ji, Yàlla leen ko Yàlla fay. Waaye koo xam ni tabaarakallaahu ñoo bokk dëkk muy Thiès, bokk ca biir Thiès Medina Fall, te sunuy kër soreewul, tabaarakallaahu, mu sagal ñu ñun waa Thiès, sagal waa Medina Fall, sagal ñëpp nag, tabaarakallaahu, muy Alxaaji Mouhamed Ndiaye bu bàyyi Alxaaji Mor Jaxeer Ndiaye, tabaarakallaahu, moom itam jëf-jëf ju rëy ci jumaa ji, yëkkati 150 millions joxe ko ngir liggéeyu maam Seydil Hadji Malick bii, tabaarakallaahu. Moom itam Mouhamed, ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla, balaa déwén 150 millions yooyu Yàlla na nekk 150 milliards. Sëriñ Makhtar Ndiaye Al Amin, tabaarakallaahu, moom itam ñu gërëm ko, ndax gis nga ko, joxe na 50 millions, ñëw tegaat ci 250 millions, muy 300 millions, tabaarakallaahu, ci liggéeyu Seydi Hadji Malick la ko joxe. Sunu xarit, sunu soppe Alxaaji Tidiane Daabo, borom Daabo Filitex, tabaarakallaahu, bu maam Abdou Si, Alxaaji Tidiane Daabo, moom itam jëf-jëf ju rëy jëmale ko ci jumaa ji di jumaa yi Seydi Hadji Malick. Alxaaji Tidiane Daabo, Daabo Filitex, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Alxaaji Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, bu baay Ngalgu Ndiaye, bi ñuy ñëw rek laay wan Moodu fi nga xam ni dafa taawoon, ndox mi bari fi lool ci waawoon. Alaaji Abdoulaye Ndiaye Ngalgu ñëw def ay taxawaay, tabaarakallaahu, indi ay machine, ay pompe, tabaarakallaahu, fexe ba dégager ndox mi, macha Allah. Loolu itam geste bu rafet la. Ala Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Yamu ca, waaye muy jëf-jëf ju rëy moom itam jëme ko ci jumaa ji. Ma ngoog, tabaarakallaahu, liggéey baa ngoog, jumaa jaa ngoog. Gis ngeen plateforme yi nga xam ni génn nañ ko. Képp koo xam ne bëgg ngaa dugal sa ñaq ci liggéey bi, numéro compte yaa ngi noonu. Xam naa Roqee da nga koy affiché rek, code yu Orange Money yi, yu e-Money yi, tabaarakallaahu, ak fépp foo xam ni nit bëgg na faa jaar pour tàbbal ñaqam ci liggéeyu jumaa ji, tabaarakallaahu, code yaa ngi noonu, numéro Orange Money yaa ngi noonu. Ñi nga xam ne ñooy représentant yi ci dëkk yi, tabaarakallaahu, ñu ngi noonu, affiche yëpp a ngi noonu, tabaarakallaahu. Fu waay ne rek te bëgg a participer ci jumaa ji, incha Allah foofu ngay jaar. Boo participer ci jumaa ji, incha Allah dina àgg fa mu war a àgg. Ndax itam buñ la tuddul ci télé itam, tudd ñu la ci rajo, na nga xam ni sëñ Babacar Sy Mansour tudd na la ci xolam. Waaye Yàlla mi nga xam ni ku mu tudd moo gën ñëpp tudd la, tabaarakallaahu, Yàlla tudd na la, ndax def nga ngir Yàlla. Dégg ngeen li ci sëriñ bi wax. Kon plateforme yaa ngi noonu, foofu ngeen di jaar pour mën a def seen ñaq ci liggéey bi. Sëriñ Modou Fall caméraman def na ci 1000 francs, moom it ñu gërëm ko bu baax. Bari na ñoo xam ne jëf nañ ci, ñoo xam ne xam nañ leen, ñoo xam ni xamuñu leen, tabaarakallaahu. Waaye képp koo xam ne jëf nga ci, la Baye Alxaaji Mbay doon Mbay waxoon rek ni képp koo xam ni jëf nga, moo xam ngay mag, moo xam ngay ndaw, mbay am na sa pay te moo ko jar, kaay leen ñu jëf, tabaarakallaahu. Waaye képp koo xam ne jëf nga ci jumaa ji, moo xam ngay mag, moo xam ngay ndaw, moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen, Yàlla, yonent Yàlla Muhammad mi mu yónni, Cheikh Ahmada Tidiane mi nga xam ni moom la yonent bi joxoñ, Seydil Hadji Malick mi leen doon, tabaarakallaahu, am nañu pay boobu, macha Allahu taala. Kon yal na Yàlla fay ñëpp, yal na Yàlla taxawu ñëpp. Ñu ngi gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon, suñu équipe technique bi, muy Alxaaji Petit Guèye, tabaarakallaahu, ak Serigne Modou Fall sunu monto, soxna Roqee Diagne, ñu gërëm ko bu baax a baax. Sëñ Abdou Mbacke Sow di jiite desk religieux bi, tabaarakallaahu, di directeur des programmes, tabaarakallaahu, di directeur des programmes bu Thiès Média, tabaarakallaahu. Fàttewuñu sunu chauffeur muy Serigne Babacar Guèye, macha Allah, nga xam ni moom ci Thiès Média la bokk, macha Allah. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Di sant sunu PDG Ibrahima Jacques Dieng. Serigne Bachir, kontaan nañu, tabaarakallaahu. Hadji Malick, kontaan nañu. Cheikh Ibrahim, kontaan nañu. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, defal leen ko yéen ñi seetaan ci barke yonent bi. Waaye maa ngi gërëm Serigne Mamadou Ndiaye, tabaarakallaahu, Serigne Mamadou Ndiaye Modou di kenn ci man, moom mooy sama manager. Mamadou Ndiaye at Tijani, moom mooy sama manager. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bi asmaika al azizati jallat wa tajallat tawassuli kulla xayri wa salaatu ilahi fi kulli waqtin wa salaamun ala man akramu najri maa alin wa sahbin ya la qawmin man aqaamu diyanatan mahjari. Ya cheikhana Ahmad Tijaani maljaana ala alwasaili lirrahmani man jaana. Hada zamanu zamanu hala jumlatana fi kulli yawm bima naxsha wa yaxshana wa antum alxisnu fi cheyin nuxaadiruhu bika staxasna bima narjuhu ma kaana, bika staxasna bima narjuhu ma kaana, bika staxasna bima narjuhu ma kaana. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman ala sayyidina Muhammadin nabil ummi allazi tanxallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurub wa tuqda bihi al-hawaij wa tunaalu bihi ar-raghib wa husnu al-hawatim wa yustasqa al-ghamamu bi wajhika al-karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin laka ya rabbi bi haqqi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.